SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Xeexum terrorisme ca Sahel soxal na réewu Sénégal. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien. Ousmane Sonko di élimaani jëwriñ yi, ki nemmeeku gi mu amal ca Burkina Faso wane na ko. Moom élimaani jëwriñ yi mi ngi feddali jàppale réewu Sénégal waa Burkina Faso ci xeexum terrorisme. Ousmane Sonko nee na dàquñu benn forme collaboration ngir jàppale leen ñu xeex musiba boobule. Journal bi di Le Quotidien yéene kaay ni Sonko nag taxaw na temm ngir jàppale réew yi bokk ci AES ngir ñu xeex terrorisme. Laas yéene kaay ni élimaani jëwriñ ñi prox ndool na si tukki nemmeeku bi nga xamante ni mi ngi koy amal foofule ca Burkina Faso, dajeek milliardaire bi di Arona Dia. Am na ay kaddu yu nga xamante nag waxtaane nañ ko ba tënk ga. Moom nee na nag mi ngi feddali kóllëreem ak Arona Dia. Vox Populi ak Source A ne Burkina Faso mën naa compter ci réewu Sénégal ngir ñu xeex wàllum terrorisme. Enquête yéene kaay ñëwaat ak ñun ci dialogue national bi nga xamante ni nam nan kaa amal 28 ci weeru mai bii ñu nekk. Waaye nag dialogue boobu dafa xaajale opposition bi, ndaxte waa APR ak République des valeurs ñoom nee na nag seen takkandeer kenn du ko gis ca dialogue bi. Demuñu tey, demuñu ëllëg. Khalifa Sall, Idriss Seck ak Barthélémy Dias ñoom ba léegi waxaguñu fan lañ féete ci dialogue boobule. Walf Quotidien ne Barthélémy Dias akub tànkam ci plateau dialogue bi. Sud Quotidien ni ak lu ci mënti am, opposition bi nag dañoo tasaaroo ci dialogue boobule, ndax ñii jàpp nañ ni danañ dem, ñii ni duñ dem. Waa FDR mi nga xamante ni sax weeru février bee weesu lañ juddu, ñoom déggooguñu ci wàllu dialogue bi, ndax ñii jàpp nañ ni dinañ dem, ñii nee na nag noppeeguñu ngir dem bokk ci dialogue boobule. Moo tax nag opposition bi, journal bi ne jamono ji nag seen doole wàññeeku na bu baax a baax. Le Quotidien yéene kaay dellu siwaat ak ñun ci mbiru Covid 19 bi ak ministre yi nga xamante nag dañ leen ci war a déglu. Moo tax nag ëttu yéene kaay bi nii boobu moytul nag nan am été bu tàng ca haute cour de justice, ndax juróomi ministre yi nga xamante nag war na leen njëkk a déglu bokk na ci Ismaïla Madior Fall, Aïssatou Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop Dieng, Moustapha Diop ak Mansour Faye. Am na yeneen ministre yu nga xamante nag seen dossier war nañ kaa sulli bu noppee ci ñii. L'évidence yéene kaay ni ak lu ci mënti am, fan ak juróom-ñeent ci weeru mai bii di ñëw, mbóot yu bëri duñu sulleeku ca kanamu haute cour de justice, ndax nag ci la ñuy tàmbalee déglu yenn ministre yi ñeel koppar yi nga xamante nag danoo jàpp ni dañ koo luubal ci mbiru Covid 19 bi. Libération yéene kaay ni dig moom tàmbalee na liggéeyam bu yàgg a yàgg, ndaxte ki ñu jort nii moom moo ger Ismaïla Madior Fall, directeur général bu société bi di TCS, Cheikh Gueye, yoon démb la ko jëli këram. Mohamed Anas El Bachir Wane nekkoon directeur des constructions ca ministère de la justice, yoon teg na ko loxo. Ismaïla Madior Fall ña ngi koy xaar ca kanam commission d'instruction bu haute cour de justice 20 fan ci weeru mai bii di ñëw. L'Observateur ne Ismaïla Madior Fall foog mu am ay argument yu dëgër ngir mën a convaincre juge ya nekk ca kuréel googule. Lu ko mooy nag nungu siin laay fanaan. Les Échos yenn kaay sampub laajte ni mbiru Farba Ngom ak Tahirou Sarr ndax amul deux poids deux mesures, ndaxte juge yi li ñu nangul kile di Racine Sy moom la ñu bañal Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ndaxte Mamadou Racine Sy 700 million 97 moom la cautionné, ñu daal di kay bàyyi mu ñibbi këram. Farba Ngom ak Tahirou Sarr joxe nañ lu ëpp loolu, ñu téye leen ci kaso bi. Laas yéen kaay ne lii nag jaay doole dëgg la ci Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Les Échos yéen kaay del siwaat ak ñun jàppale gi waa Pastef doon jàppale Azoura Fall ginnaaw bi ñu ko tëjee ci kaso bi. Ñoom waa APR ñi ngi joxañ baaraam tuuba ki di Ousmane Sonko, nee na nag seeti gi mu seeti Azoura Fall ci kaso ba moom ma def pression ci juge yi, moo tax nag ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Waaye ñoom waa APR nee na nag ancien ministre yi nga xamante ne nag haute cour de justice moo leen woolu, ñoom moom la ñuy jàppale ak détenu politique yi. Ah, léegi waa APR ñoom nag nangu nan ni détenu politique am na. Les fa yéene kaay ne ak lu ci mënti am, APR ñu ngi condamné ba noppi nag di joxoñ baaram tuuma kile di Ousmane Sonko, nee nag luy njiig mooy njaag. Ousmane Sonko nag waa APR moom lañ duppee sponsor leader saagakat yi. L'Observateur ca jamono jooj nag mu dellusiwaat ak ñun ci résultat autopsie yi ñeel ñeenti taalibe yi faatu woon ca Thiénaba. Résultat bi li mu wane moo am na ab liquide wu teey xel yu nga xamante nag gis nañ ko ci seeni biir. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, Sadio Mané nag mooy kenn africain ku bokk si 50 sportif yi nga xamante nag ñoom lañ gën a fay ci àdduna bu wërngal képp. Record yéen kaay moom li ko intéressé moo di Ligue 1 24eelu bëccëg bi ñu koy amal ci week-end bi lee. Jaraaf ak US Gorée, match bu nar tàng la nar a doon, ndaxte ñoom fauteuil bi la ñoo xëccoo. CAN U20 ak U17, lajj gi nga xamante nag suñu gune yooyu lajj nañ ko ci championnat yooyu le. Madi Touré nag mbir mi métt naka loolu, moo tax mu ne Sénégal am na ay gune yu mën a football, lan moo waral nag ñuy dem jëli ay expatriés? Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.